Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi seen émission Feeñal, ñu si dalal tey gan yu mag, groupe théâtral Bouba Biaye, Mame Sané, Fatmata Diallo. Bouba Biaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, ñoo ngi la koy delloo bu baax, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ci Badoa TV. Li nga may laaj moom dinaa ci sawar a wax, waaye bu ko defee ma nuyu sama waa compagnie Art Vision de Grand Yoff. Waaw, ñun ñu ngi fii ci Grand Yoff di yëngu ci wàllu art. Xam nga, ñëw daal pour tey ak waa Badoa TV pour si émission Feeñal.
Macha Allah. Mame Sané, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk ñi fi nekk ñëpp, di nuyu kullukum, di jaar tamit fii. Ñu ngi fii si émission Badoa TV. Waaw, lépp lu waay soxla rek te bëgg koo xam, ñu ngi xaar di la tontu.
Macha Allah. Fatmata Diallo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Dakar ak waa Grand Yoff. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyoo bi nag di ci jiital waa Art Vision bu Grand Yoff. Merci.
Bouba, ñu bëggoon nañu xam seen groupe théâtral nu mu tudd ak kañ ngeen ko tàmbali.
Waaw soxna si, Art Vision mu ngi tàmbali maintenant, ñu ngi dugg ci 4 ans bu Art Vision commencé ba léegi. Xam nga, ñu ngi fii nii ci centre bi, mooy centre Badara Kébé bi fii. Fa la ñu nekk di defee suñuy répétition actuellement, ndax avec Covid bi moo tax quoi ñuy defee foofu. Waaye bu Covid bi kiwee nii, xam naa yàggatul, ay fan yi néew dinañ dellu centre culturel bu nekk Grand Yoff fii nii, mooy ci côté mairie bi, pour gën a continuer suñu liggéey daal.
Incha Allah. Bëggoon nañu xam lan moo leen dugal ci théâtre.
Ñun liñ dugal ci théâtre, waaw, parce que xam nga théâtre dafa am ak maanaam ñun su côté théâtre bi, maanaam ñun léegi level théâtre bi ñun dañ ko xaw a kii quoi. Xam nga théâtre benn la tamit, lu ñuy def théâtre la, waaye théâtre dafa nekk comme papa yaay doom. Waaye ñun mode cinéma la ñuy def. Ñun école bi ñuy yor, ñun si cinéma la ñuy jàng, la ñuy formé waatee si cinéma, ay jeu d'acteur ak yi ay affaire daal ci li nga xamante ne maanaam xaw naa uteeg côté cinéma, côté théâtral quoi. Ñun si loolu la ñuy nekk di tàggat gone yi, ndax parce que actuellement nii Sénégal, parce que gars yi defatuñu papa yaay doom quoi. Léegi ñëpp ci côté cinéma bi lañuy kii. Moo tax ñun ci vision boobu lañ jël. Presque léegi ñu dugg ci 4 ans ñu ngi ci.
Macha Allah. Soxna maam, lan moo la dugal ci théâtre? Da nga am mbokk buy def théâtre wala?
Dëgg la, ah, dafa yàgg nekk sama xol. Su ma si duggee, Yàlla ak jëmm ji la, muy sama mag, sama magu xol. Tey ba muy taxawal compagnie Art Vision, xëccul loxo kenn, man mii la xëcc. Mu am rêve am nag, am passion boo xam ne moom moo ko bind. Donte dama di xale nag, waaye tey su ma si duggee, Yàlla ak moom la. Bu jaaree si Yàlla ak moom nag, sama gëm-gëm la, sama bëgg-bëgg la, ndax sama rêve la. Ñaan ma si Yàlla toog léegi, bëgg naa si tey ma jur njaboot sax ñu topp sama ginnaaw, ndax yëg-yëg bu may yëg la man. Di ko santaat moom mii, gannaaw Yàlla moom laay sant, ndax tey lu ne si man moom moo ko def si man. Kon aw ma fayam. Asalaam.
Fatmata Diallo, loo dugal ci théâtre?
Ah, théâtre moom dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg bëgg. Ba ma nekkee xale sax di toog di seetaan, dama naan man pourquoi pas mënuma def nit ñi. Mu nekk sama bëgg-bëgg. Te doomu aadama, yaakaar naa boo bëggee dara danga ci war a sabablu, Yàlla jàppale la ci. Ma sabablu ci nag, wax dëgg fa Yàlla, moom mii woo ma ne ma ubbi nañ compagnie bu bees, sama maga ko jiite, te su ma sañoon nga bokk ci. Mu nekk lu ma rafetlu, ndax Yàlla ak moom a tax ma mën a toog fii tey di def émission. Ma jëlee ci lu nekk nag, ñu defal ma ci lu nekk, kon awma seen fay. Waaye nag suñu bëgg-bëgg la, te di ñaan Yàlla ku ñu ci jàppale. Merci.
Bouba, Sénégal fu mu toll nii art bi dafa bëri jafe-jafe, parce que fu mu toll nii internet moo xew ah télé. Léegi ñu bëggoon leen laaj naka ngeen di def ba génn ci financièrement.
Waaw, loolu noonu man dinaa ci gën a sawar a tontu, parce que actuellement nii Sénégal gars yëpp jàpp nañu ne ñenn ñi lépp luy wàllu cinéma rek, ñoom tant que ñoom suñu andiwul seen produit rek, pour ñoom kenn waru ko mun a jël quoi. Mooy andi jafe-jafe yi bëri nii tey si yenn petit kii ndaw yi, nu mu tuddati, yenn compagnie yi nii wala yenn gars yi nga xam ne dañuy yor seen i projet bopp. Léegi du ñu am nu ñu ko yóbbee télé. Léegi mooy obligé gars yi dugal ko YouTube. Te léegi nag ay YouTube yooyu noonu dafa laaj patience boo xamante ne kuy découragé du ko def, parce que dafa mel ni da ngay jëmbat rek, ah, di xaar Yàlla ji taw, bu saxee ñëw na, bu yàqoo tamit kii na. Waaw, gars yi nag moo tax. Waaye rek gars yi tamit lu gars yi bëgg lañ bëgg, parce que gars yi nekk fee gënuñu tàng gars yi de, ndax parce que ñun dañuy def ay formation, di génnee ay xale, di leen jox ñooñu noonu, ñoom ñuy kii, ñooñu noonu di toj télé yi, xale yooyu di fa dem di toj. Waaw, ndax xale yi nii koo si dëkk caméra ak ko musul def ak ñoom du doon benn, parce que formation yi ñu leen tàggatee moo tax quoi.
Ok, léegi gis nañ léegi koor baa ngi nii di ñëw. Bëggoon nañu xam lan ngeen di waajal, parce que dañuy gis seen morom yu bari koor bi buy waaj dañuy def ay sketch. Léegi loo leen waajal ci koor bi?
Ah, koor gi man est-ce que du ma bàyyi maam mii mu tontu ci moom ci loolu? Maam, tontal ci koor gi loo ci. Waaw, moom parce que moom.
Soxna maam, kon jox nañ la kàddu bi.
Waaw, di rafetlu, di si bëgg di yàqam di sax tontu ci. Ndax koor gi ñu siy waajal loo xam ne ñu waa Badoa TV. Koor goo xam ne ni waxuma la nga zappe sax, waaye boo yegg doo puus ndax dangay xaar. Ndax lu ñuy mën muñ ci ñun loo xam ne foraatu wuñ ko, dañ koo jàng. Te loo tarbiwu lu nekk am ci loo soxla. L'essentiel daal, koor gi daal xaar leen ñu avec patience nag, ndax lu nekk si ñun bis buñ ko wonee dootoo leen xalaat koor sax, leneen ngeen di xalaat.
Macha Allah. Bëggoon nañu xam tam ndax mës ngeen ko def wala mësuloo leen ko def.
Si waaw, mosoon nañ def benn. Mosoon nañ def benn, mais dafa jotut a jàll télé. Ak Badoa TV. Waaye ren ñu ko fas yéene def ak waa Badoa TV. Daam lu ko teewoon tamit.
Macha Allah.
Loolu moo tax jotut a jàll.
Est-ce que kon mun nañu dem seetaan ko? Ok.
Waaw, ñu dem seetaan ko.
Kon léegi ñu dem seetaan ko.
Lu toll ne weeru koor mënoo dégg fenn ab nodd. Parce que école yi mën nu koo tëj ba pare, gone nekk ci mbedd bi ba pare di football, loolu moom mënut a nekk.
Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, ministre bi ñu jagleel wàllum wér gu yaram
Di wagal wagal di wax sama xaalis di ngeen ma ko fay ci nii mbaa ngeen fay ma ko ci naa. Yow looy xaar? Fi mu ne moom lépp rek loo xam ne bii xeex corona dañ ciy taxaw.
Waaw, Gana Baba Ndiaye.
Dañoo nekk ci weeru koor corona. Sa xaalis da ngay xar ma korkoree ko dajale ko jox la ko.
Mais koor gi naaj bi tàng na.
Maa ngi dégg mais man fii la ma fekka. Yow ma dee dis sama.
Xam nga laa la wax, booy di solati day def nii sa bopp bi.
Xanaa gisoo ko moo koy def.
Est-ce que Sénégal jox na gëdd art?
Sénégal, gars yi joxuñu art bi gëdd. Ndax parce que man xamul tax ma ne gars yi joxuñu art bi dëgg. Parce que da ngay gis koo xamante ne day def Sénégal lu nekk, def ay œuvre, suñuy kilifa ñu fi nekkoon, tey mu feebar, gars yi di ko ketal, wala di taxaw si réseaux sociaux yi nii di def ay photo am wala génnee ay vidéo am, xam nga, di demande ay aide. Kon man damay ne ñu jiite art bi fay ñu ak maanaam ñu nekkoon ci art bi quoi. Ndax parce que tey ñu nekkoon ci art bi, pour man ñu tey waruñu feebar sax tëdd ci ay lalu hôpital, gars yi di leen ketal, di leen di tàllal ay loxo. Ana suñuy ministre de la culture? Ana ñooñu? Mu ngi nii émission bi ñu ngi koy def nii actuellement, ñu ngi si journée, ñu ngi si mois bi nga xamante ne ci wàllu culture la, mois de culture. Actuellement si fin kii bi nii ñu nekk nii actuellement, ay Blaise Senghor, affaire yi nii, gars yi yëpp ñu ngi dóor, gars yi commencé nañ dem festival. Ndax démb si guddi rek maa ngi seetaan Sédhiou, gars yi di fa kii, suñu papa Kader moo fa nekkoon bu daawaati géej bi ba kii nii invité foofu noonu, kii nu mu tuddati, Waali sax ba mu jotoon dem foofu noonu defal leen, parce que loolu journée culturelle la woon bi nga xamante ne waa Sédhiou ñoom ñoo ko defoon. Waaye ba suñu papa Kader demoon foofu noonu di la wax ba gis nañ ci façon culture bu nekk. Mais Sénégal, ndax ñenn ñi ñoom nu ñuy jàppee seen culture, ah, dañuy respecter seen culture bu baax quoi. Ba tey ña nekk ci culture, seen culture tey, ay gëwu ay Nigéria, seen waajo yu noonu feebaroon noonu ba mujjee décédé la te muy ànd ak gëwu. Mais kooku bu mu feebaree, kenn gisuñu Ivoiriens yi tàllal seen loxo di ko kiyol, parce que seen BSDA yi ñoom ñi ñu yor, ñooñu dañ leen dañuy protéger seen œuvre ba nga xamante ne tey ñooñu suñu feebaree, ñooñu duñu tal sax nii état bi sax mun nañ leen jël ak wala ministre yi. Mais fii suñu paa yi nii, suñu ñaata kilifa ñoo fi feebar, ñu gis gars yi di kii nga xëy ñaawlu. Mais ñun suñu objectif mooy loolu lañu bëgg xeex mu dañ fii nii ci art Sénégal fii nii. Loolu pour gars yi dégager ko. Gars yi di jox artistes yi lu ñu moom. Dañ fi def lu nekk. Tey bu neexee nii, ku nekk ñu lay tiim lay caméra ngay wax, à cause de ñoom la. Waaw, ñoom dañ def nañ lu nekk, façon yeete bu nekk fii, lu fi waaye def rek da nga ko fi defaat. Ñoom defoon nañ ko ba pare quoi. Kon ñooñu nañ leen delloo cër yi ñu moom, nañ leen ko jox. Suñu papa yooyu nañ leen ko jox. Ay ku si mel ni ay Grand Labarana Diallo, ay Ibra, père Ibra italien, ñooñu noonu dañ leen war a jox lu ñu moom seen kii. Waaw, dañ leen ko war a jox quoi, parce que ñooñu def nañ lu nekk ak ñeneen ñoo xamante ne tey kenn gisatu leen quoi.
Kon état bi ñu ngi lay lancer appel nga bàyyi xel ci art Sénégal bi, parce que bari nañ ay jafe-jafe lool, macha Allah. Démb bëggoon nañu nag ngeen may ñu dara.
Waaw, parce que ñun ay artistes lañu. Ñun soo ñu tiimalee caméra sax dañu defal interview nii, ñun dañuy yàqamti sax nii nii nii. Dañuy foog ne sax ñun ñu ngi jouer quoi. Ñun xam nga ñun loolu la ñuy gis quoi. Ah boy, ñàkk jom moom day déclencher rek.
Soxna maam, bàyyi nañu lépp sa loxo.
Yow Bouba Ndiaye, mënoo bàyyi lu ñu wax rek nga ne soxna maam teel soxna maam. Xanaa doo fi gis soxna Famata bëgg jël lépp di ma ko sëpp, mënta nekk.
Eh, dimbali ma laa wax nga naan ma nii. Kii su ma amoon lu may wax ak moom, damay wax ak moom, parce que lu ma def moo tax. Est-ce que may dégg?
Lam la def da boo ko mënul wax, kon man mii mënumaa sëpp sa kaw te nga dimbali ma ngir Yàlla. Fatt nga ma, damm nga ma, sonal nga ma. Yow lan la?
Kii nga ne sa xarit la? Ku bon kii. Kii sa xarit la nga ne? Kii amul lu muy def, jël sama doom di ko rey. Kii war na mun a taxaw sax sama wet di jéem a am lu muy expliquer ak lépp lu ma def si moom. Après tey nga taxaw fii naan da nga koy jéem a défendre à cause de lan? Kon lu ma koy jox la lay jox moo tax.
Parce que dañ ne woon ma sax rek ñu war la ko nga doon.
Kon moo tax nga nëbb sama doom.
Ba mu neex, ba mu neex.
Faa may ma yow de, yaa gënoon xam ne ni doo jot, doo laal, doo gis. Munoo nekk yow biiral yor sa li nga yor, foo romb bàyyi fa trace. Suñu bii nag ñoo ko moom, ñoo ko téye, ñoo ko tete, ñoo ko yar. Amoo si santé bu yeboo nga dox dox bi baa nga xam feneen foo tàllal sa loxo. Si amee dégg.
Yow maam, kii yow la?
Man la.
Eh.
Kii yow la.
Dimbali ñu, kii yow laaj, kii ma Samba, kii ma Demba. Dangaa fuir say responsabilité ba muy temps bu ñu fontoo. Amoo fi doom tey, amoo ko fi suba.
Eh, arrête nga naan ma aw ma fi doom tey, aw ma fi Ah.
Eh merde. Fait chier.
Wala yéen da ngeen ma taj pour teesante?
Ba mu neex.
Ah, dafay taaj.
Fekk sa jigéen ci biir saal.
Léegi daal Léegi da ngeen ma andi seen biir kër ba pare di ma ping pong nii.
Ñoo tey.
Ah.
Soo motoon li nga doon, duñ la ko def. Demal ak sa bopp bi ngeen mel ni ñàmpe France nii, kenn xamul looy nduróol. Ñaaw nga, tilim nga, xeeñ nga. Sa benn maylus bi nga xam ne barki dem ba léegi moom nga sol.
Moom ngeen gisoon topp ma.
Moo ñu doon la sagal.
Kon yéen da ngeen ma doon sagal.
Bañ lay bàyyi lii lañ la bàyyee, moo tax nga téye ko. Kon bu ñu fàtt.
Ku am ku daal doola. Ndax man sama wax ak yow du luy bari. Man ngay laaj doom, gisuma sa doom. Maam, que ça soit la première et la dernière kii ñëw fii nga may convoqué te ci yu ñàkk fayda yi da nga jóg may ñu.
Balaa maa dem de, dinaa leen wax sama ñaari kàddu ngeen dégg ko. Yow moom, bis ni ki tey laa la bàyyi, ndax yow tey nga xees, suba nga ñuul.
Bàyyi nga mag sama xarit.
Ok.
Ba ma loo ma bàyyi ma téye sama xarit.
Yow nag.
Jógala sa maylus.
Ma wax la leen, kii nag na tax nga fooyee sa sentiment. Maa ngi dem nag, waaye xam naa yaay kuy sol sa dàll di ma seeti.
Mosuma laa bëgg.
Te sama doom nag ma ko
Ay waay, demal. Faa aal ma kiñ gi ma diril kii. Ay demal, yaa ngi bëgg a yéex, jugal.
Benn maylus bi nga barki dem ba ma la gisee sa bopp koñ nga ngay doxal, xanaa xale bu jigéen gisoo la sa yu forox ngay xeeñ mel ni laxus nii.
Alalu ku sàggan daal ku farlooy borom.
Yow de taxawoon ñu woy ko. Yow moom taxawoon ñu woy ko.
Merci.
Macha Allah, macha Allah.
Kanamam bu ñaaw bi.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen di naan nag lii yëpp si Badoaya TV lay xewe.
Gis nga, gis nga, gis nga.
Ñu ngi leen di jox di daje ba koor bi, incha Allah.
Incha Allah. Te di leen xamal nag koor gi du yomb de. Man xamul may wax, damaa bëgg père moom mu teel a départ, ñu dóor lu fi nekk. Nga koor gi dinañ xoolal, gis nga acteurs yi nii ngay gis nii, si ngay xam nag ay polyvalent lañ.
Incha Allah.
Dinañ ko dóor ci soose, dóor ko ci olof.
Macha Allah.
Waaw, bu neexee Yàlla dinañ ko def ñaari ñaari koor, kooru soose lu musut a am ak kooru kii ak yow.
Li ma leen di wax nag mooy am na lu ngeen gisul, am na ñu nekk suñu ginnaaw, ñu gën a pur, ñu gën a aay.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi, bu ngeen ñu xaaree di ngeen gis lu ngeen mës a gis, parce que talent la te caché na, yàgg na nekk suñu xol te buñ ko exploité rek ñu xam ne dëgg génn.
Macha Allah, macha Allah.
Soxna maam, yow du wax.
Yaa, en tout cas daal kooru ren bii du bokk ak kooru corona.
Muy dëgg.
Kooru ren xam naa ne du bokk ak kooru corona ndax dana xumb te dana dagan.
Macha Allah.
Dañu ay doomu soose.
Waaw, may leen ñu kii bi si soose, jël leen ñu ko si soose.
Maam, ite mu ne may la ñun tàcc tàcc tàccooti i.
Ooy nte baba den.
Fo ite nene ite muka diyamuno ni ma ken munam.
Biyaagi biyaagi, man ak yéen nii la woon daaw ci koor corona bi, nga indi fi seen boto ak seen tappalap. Damaa sonn nag yow ak sa rakk ji sama kër gii. Soose gi da ngeen koy mën a wàññi, mënoo leen ko ngeen yamtu ko yaa si jooni jooni.
Mfuna ñin na ma mfuna mfuna yàlla muna ite me fan long.
A faaya de, a faaya ya moy, a faaya.
Kuntuñoo maalon fo ñanko mo kuntuñoo la bee la.
A faaya ya moy.
Fo suu kuntuñoo la bee la. Yàlla muna Farmata ake ala nin kiilay mool bula mbula tranquille ñu mun te koto mariti ni sita jang ala nin telom ake ala nin kiilay ye fatam ma muna bee la.
Hey, abatu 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 fam ñinin ñi yele kilin mun ka bori jam wala ka bori jam, est-ce que
Loolu sama yoon nekku si. Ngeen bokk deret, ñàkk a bokk deret, ngay magam muy sa rak, je m'en moque. Bi yàgg dama ne sama kër gii ay soose laa fi bañ a dégg. Jëw ngeen maa jëw a jëw a jëw a jëw a jëw ba sama tëdd doo la nelaw. Lan mooy seen problème yéen soose yi?
Koto ifan calmé.
Allahu akbar.
Mon problème soto.
Calmé leen ci.
Mon ku soto.
Yaay sama problème.
Ite mun naata mo lokko daata ite le bitala.
Billahi.
Ite mun tel yaade fama la tamo e ko mama ni mama mama tala janti.
Sa hey hey hama muna.
Yala e koto nte kam fata ko yala mun Ñing a fase bang nata musu ben kendo e.
Abatu ba abatu. Hey.
Mita musu koyrin koyrin pataw pataw.
Sa lafta abe m fala le, ñi be m fala le de, ñi be m fala ima je ñi ke busa ñaami.
Aye fa ite ya sabu faye.
Man seen
Imanta ye molje fo ñing fula.
Seen wann gu rëy gi, wann gi ngeen di wann, man moo ma sonal. Saaku ceeb 2 jours, 4 kilo muy wann ngeen di wann. Fase ma, fase ma, xam même sama baat sax.
Sa kana di yàlla ndela ba di ne kaw di fi ne no da.
Ah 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 ah.